Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum waa Sénégal ak doom yi Sénégal, fépp fi ngeen mënti nekk ci àddina bi, ñoo ngi leen di ziara. Ci ñetteelu yoon bi, ñu ngi dellu si ci li nga xam ne mooy dossier bi dox diggante Ousmane Sonko ak xale bi di Adja Raby Sarr. Comme ni ñu leen ko waxee ci vidéo numéro 1, wax leen ko ci vidéo numéro 2, dossier bi lépp li nga xam ne élément d'enquête la, politique ñu tàppalewuñu, lépp loo xam ne enquête kese la, amu ci lenn loo xam ne jege na ci wàllum viol. Donc comme ni ma leen koy waxee woon dès le début, tey jii plan wu ñi nga xam ne ñoo lal yëf ya moo di Ousmane Sonko, naka la ñuy def ñu toppee ko pour insurrection, pour appel à la résistance, pour destruction de biens d'autrui, pour outrage à agent dans l'exercice de ses fonctions. Keroog attiré woon naa seen attention ci fait boobu. Li leen koy gën a firndeel mooy xale yi ñu jàpp ñëpp, ñu defeere leen, placer leen sous mandat de dépôt. Lu ñu leen di toppee, c'est participation à une organisation insurrectionnelle, mooy woote jàmbaarlu ak takk der yi. Loi boobu dafa di loi yu ñu criminalisé, mu ngi dugg ci section des crimes, article 80 la commencé. Mooy spécialement li ñuy toppee xale yi, tappalekat yi, comploteurs yi, dañ koy seetee ci article 83 bu code pénal ba article 87. Te wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni gouvernement bi delluwul ginnaaw, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni procureur abandonné wul charge yooyu, ay charge yu diis la, ndaxte mu ngi àttee 10 atu kaso ba 20 atu kaso. Yooyu la ñuy xalaat tey ñu visé ko, ndaxte loolu ñu visé ngum xale yi ñu jàpp. Mais bu ñu ko visé xale yi ñu jàpp, dañ ko bëgg a visé ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, parce que dans leur tête Ousmane Sonko moo woote ne nañu résister, nañu wàcc ci mbedd bi. Témoignage yi bëri nañu. Ousmane Sonko nee na duñu ko nangu, bu ñu ko seetaan. Loolu dëgg la, mais est-ce que wax na génn leen ngeen taal, génn leen ngeen reyante? Man Touré musuma ko dégg te gisuma fu mu ko waxee. Mais ñii, dans leur plan, ci chef yooyu la ñuy visé. Te yooyu, la plupart du temps, bu ñu ko visé, ay chef politique la, ay chef d'accusation. Su ma nee chef d'accusation laay wax yu politique. Par exemple, tey jii gis nañu Abdoulaye Wade. Pour ñun ñi nga xam ne fekkee nañu 1988, fekkee 1993, fekkee 1994, Abdoulaye Wade doon na wax ni bu la policier dooree, nangu leen fii bi ngeen dóor ko policier, bu leen daw, bu leen ragal. Macky Sall si boppam, il y a quelques années, wax nañ ni policier dañu taxawoon ci mbedd bi ne dañ leen di fël, romb leen, bu kenn faale. Abdoulaye Wade bu bëggee jàmm, nañ génn ci mbedd bi. Donc gis nañ ni langage politique la. Ci dëkk bu normal waruñu ko toppee kenn. Mais le fait que ñu jàpp boo yi nga xam ne ñoo àndoon ak Ousmane Sonko, ñu dugal leen, teg leen insurrection, teg leen participation à une organisation non autorisée, teg leen destruction de biens appartenant à autrui, ndëgg sërëx bi nga xam ne moom laa leen waxoon ni fa lañ leen jëmee, de plus en plus ñu ngi jublu dem ca loola. Bi ñu waxee loolu ba pare, coow li bari na, ñu ngi naan Ousmane Sonko prélevé nañu mëniw. Dégg naa barki démb ki nga xam ne mooy avocat bi di maître El Hadj Diouf xamal leen nii dañ koy def test ADN. Lu sori ak parparloo, loo xam ne enquête rek la ak élément enquête, benn mëniw prélevé wuñu ko ci xale bu jigéen bi. Encore ma dellu si wax leen ni xale bu jigéen bi, keroog ci guddi bu mu fa jógee, dafa woo ki nga xam ne mooy Sidi Ahmed Mbaye. Bi mu ko jëlee avocat, ab avocat la ñu woo, avocat boobu moo leen orienté directement ñu dem CTO. Bi ñu demee CTO le lendemain, ñeneen ñu prélèvement lañ leen defal foofu CTO, prélèvement lañ leen defal. Le lendemain la ñëw ci suba section de recherche. Section recherche daf ko bindal pour mu dem hôpital ñu defal ko prélèvement. Dama bëgg bu baax ngeen déglu fi may wax ni, ndax c'est très important pour le dossier. Lépp li nga xam ne affaire sexuelle la, ay agression sexuelle, ay viol wala yu mel noonu, section de recherche bi nu amee dossier bi, dañ lay defal réquisition nga dem ci hôpital, mais surtout hôpital principal la ñuy defee réquisition bi. Hôpital principal la ñuy def prélèvement yi, échantillon yi dañ koy indi. Am na ngandi frigo bu nekk foofu section de recherche, fa lañ koy dencee pour jour bu ñu mënee def test ADN wala yooyu. Mais gis nañ ni bi ñu bindalee ku jigéen ki pour mu dem defi réquisition, demul fenn lu dul delluwaat ca médecin bi nga xam ne moo nekk CTO fii, nga xam ne foofu la jaaroon ba pare. Foofu la delluwaat encore pour ñu defal ko réquisition bi, pour ñu defal ko prélèvement. Mu daal di jëlewaat prélèvement boobu, indi ko section de recherche. Tout de suite, bu fekkee ne ab avocat taxaw nañu, war nañu gis ni dañuy rejeter li nga xam ne mooy prélèvement wu xale bu jigéen bi, Ñu jëlee ko section, ñu jëlee ko CTO di ko indi section de recherche. Prélèvement mooy lan? Mooy jël dara ci awraam, xool, après dinañu mën a comparer ko ci dara bu ñu jëlee dara ci keneen, parce que loo xam ne nit yu bare réeri nañ ko mbir. Sama karaw rek buñ ko jëlee, mën nañ ko jëlee bu amee ànd ak racine, mën nañu xam man maa ko moom wala moom ma ko, sama tiflit, sama ñaq. Ça veut dire loolu ñu mën a ne jël nañ ko ci Ousmane Sonko, mën na nekk sax xale bu jigéen bi, puisque da koy maase, mën na jël coton rek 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 fomp ko ci yaramam. Coton boobu ñu jël ko denc ko muy seen échantillon. Bu ñu ne Ousmane Sonko kaay ñu comparer seen ADN, lépp lu mu mën a joxe si moom, bu ñu ko xoolee ak ñàkk bi ñu jëloon ci moom, automatiquement dafay nekk Ousmane Sonko la. Donc loolu mooy piège bi. Amuñu mëniw, amuñu sperme bu ñu jëlee ci moom, nekkul ci dossier bi. Maître El Hadji Diouf, dégg naa ko mu ngi wax ni ñi ngi wax yëpp dañuy ay, ngeen baal ma terme bi, nee na ay fenkat lañu, parce que nee na fenkat, fen du saaga, ay fenkat lañu. Mais defe naa ni fen mu ngi ci beneen côté bi, parce que dossier bi, uniquement ci dossier bi, amul benn sperme, amul dara loo xam ne jëlee nañ ko ci Ousmane Sonko. Lenn la nga xam ne moom la ñu mën a jël ñu présenter ko opinion bi mooy puisque Ousmane Sonko c'était un habitué boo xam ne dañ koy defal massage, mën na ko masser, mu jël ñàkk wala mu jël dara si moom, ñu jël ko. Buñ tey jii bu ñu jëlee ñàkkam wala bu ñu jëlee dara si moom, ñu yóbbu ko, buñ ko comparer, automatiquement dafay nekk moom. Loolu moo nekk ci dossier bi, mais nekkul benn yoon ay mëniyu, kenn waxul waxu tëddee. Dégg naa it ñu bëri ñu ne xale bu jigéen bi dafa ëmb. En tout cas ñun Kéwoulo, li ñu leen mën a wax mooy amul lenn ci dossier bi lu leen di won nii dafa ëmb. Mu ngi Sénégal ba léegi, mu ngi fi ñu leen waxoon ni dañ ko fa fàtt, jusqu'à preuve du contraire, jusqu'à ce matin foofu lañ ko làq. Waaye ñu ngi xamal askanu Sénégal ni ki non seulement yu ñu leen mës a dénoncer depuis le début mooy complot la, les éléments du complot benn par benn tudd nañ leen. Mais deuxième chose bi nga xam ne mooy ay anomalie, xale bu jigéen bi keroog ba mu ñëwee, nee na 21 heures yooyu la ko Ousmane Sonko tëddee, dafa woo ki nga xam ne mooy Sidi Ahmed Mbaye booru 21 heures. Sidi Ahmed Mbaye violé couvre-feu bi grâce à un laissez-passer boo xam ne ab avocat bi moo ko jox, mu jàllee ak laissez-passer boobu. Mais ci guddi boobu la automatiquement lañ dem ci benn médecin boo xam ne identifié nañ ko, mu ngi hôpital CTO, moo leen defal prélèvement bi. Le lendemain bu mu ñëwee section de recherche bi, ñu defee seen enquête, ñu rejeté, mais jox ko réquisition, parce que ñooñu section de recherche boobu document bu prélèvement boo ko indi du ko jël, dañ leen di newaat mu dem defi réquisition au niveau de l'hôpital principal bu Dakar. Mais ñoom jëlaat nañu réquisition bi, delloowaat ko ci ki nga xam ne certainement xam na dossier bi nu mu demee, mu nekk hôpital principal bu Dakar. Dossier prélèvement boobu la ñu ñëw indi ko section de recherche. Encore ma wax leen ni ci document médical boobu nga xam ne moom lañ ko attesté la, waxuñu benn yoon dañ ko violé. Médecin bi dafa ne simplement, et puis médecin bi normalement buñ la booy bind rapport, bu fekkee ne réquisition bu gendarmerie moo la ne nga def lii, da nga naan suite à la réquisition de la gendarmerie, voilà, voilà, voilà. Mais déedéet, médecin bi dafa ne j'ai constaté une perte ancienne, dama gis ni ku jigéen ki ñàkk na ndawam yàgg na. Ça veut dire kii yàgg na, yàgg na, yàgg na nekk jigéen. Loolu la médecin bi wax. Waxul benn yoon dañ ko violé, waxul benn yoon sperme baa ngi nii, prélevé wul benn sperme. Dafa parce que bu ñu ne échantillon, jigéen ñi xam nañ li may wax, frottis vaginal rek bu ñu ko amee échantillon la. Mais est-ce que lan la ñu am exactement? Parce que ñàkku nit sax mën nañ ko jël utiliser ko ne échantillon la boo xam nañ ko prélevé si ku góor ki. Tey jii Ousmane Sonko bu joxee li nga xam ne mooy échantillon, automatiquement dañ koy confondre. Mais li nga xam ne mooy preuve d'un rapport sexuel, preuve de sperme ak yooyu amul ci dossier bi. Moo tax nag ñu bëgg askan wi, puisque ñun suñu devoir moo di informer juste et vrai, tout en mesurant notre responsabilité, ñu wax leen lii. Xale bu jigéen bi Adji Raby Sarr, ci sama vidéo bu mujj bi wax naa leen mooy kan. Waxtaan nañu ak jigéenu guddi yu bare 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 ñoo xam ne ñoom Adji Raby Sarr xam nañ ko, te it seen xarit la. Adji Raby Sarr bokk na tamit li nga xam ne loolu ci témoignage wu borom salon bi la. Ñu bare bu ñuy ñëw ci salon bi dañuy ne dañu bëgg Adji moo leen di maase, parce que moom Adji moom la gars yi préféré mu maase leen. Certainement am na loo xam ne danañ ko defaale leneen ci salon bi loo xam ne bokkut ak li nga xam ne moom moo tax borom salon bi yëkkati salon. Li nag moo di information yoo xam ne bëggoon nañ leen ko indil, di leen baalu àq, di leen di baalu te di ñaan Yàlla mu may leen jàmm.